Amul woon ñàkku, vaccination amul woon. Ba leen ko xoolee bu baax, ba ñuy dem ci màggal ga, ñàkk ay ñàkk amul woon. Dañ doon fagaru, Yàlla dimbalu ñu ba lañ ñu doon tiit amul. Ren mu wulli, mais nag ñàkk yi ñëw na. Loolu mooy différence bi. Kon boog li ñuy def mooy yokk liñ defoon daaw ci wàllu prévention ak liggéey ci ba xam ne lañ doon séentu amul, mais aussi li suñu borom indi muy ñàkk yi, fexe ba ñëpp jot te ñëpp ñàkk. Loolu nekk na donnée bu bees. Loolu sant Yàlla la, alhamdulilah rabbi alamin bi ñàkk yi ñëwee, te xam ne ku ñàkk moom du la faat, te daaw amuñu ko woon. Donc nit nag da ngay xool li la suñu borom defal. Donc alhamdulilah rabbi alamin. Kon boog message boobu ci kanamu docteur mi nga xam ne moom laa jëkk a jox parole, moom lay lancé: ni ñëpp takk masque, ni ñëpp ñàkku ji. Moo xam ku dëkk ci région bi la, moo xam ku dëkk Touba, moo xam kuy ñëw Touba aussi, na nga góorgóorlu ba boo gisee fu ñuy ñàkk nga dem ñàkku te tey takk sa masque. Loolu daal mooy appel bi may lancé. Beneen bi mooy di am yaakaar ne ginnaaw wàllu santé, wàllu sécurité, gis ngeen force de sécurité yi, ñoom seen xarañ ku nekk xam na ko, seen taxawaay ku ne xam na ko. Noonu dañ ko taxawee woon daaw, noonu dañ ko fas yéene taxawee ren wala lu ko ëpp. Loolu dal na xel. Police wax na, gendarmerie wax na, sapeur pompier wax nañ, rawatina nag sapeur pompier. Te ren waxuma la mbas mi, waaye màggal day tombeek nawet boole ci, mu nekkaat beneen défi encore. Naka la ñuy def contexte màggal bu tombeek nawet en plein milieu de l'hivernage au mois de septembre? Là aussi avec tali yi nga xam ne mën nañ jël ndox, koñ yi nga xam ne mën nañ jël ndox, yan matuwaay la ñu ànd ak waa mairie, ànd ak waa ONAS, ànd ak waa ministère de l'eau. Ah, loolu aussi nekk naat beneen défi bi nga xam ne du yomb, lu mat a xoolaat. Ci wàllu ndox nag aussi séntu nañ ay amélioration. Gis ngeen forage bu bees bi war def à lieu, loolu aussi dal na xel te daaw amul woon. Dalal nañ suñu xel nag waa OFOR nañu forage boobu dañ ko mettre en service ci màggal gi. Loolu dañuy vraiment bu ñëwee dina améliorer la situation, parce que nit ñi dañuy sonn bu baax ci wàllu ndox jamono yi màggal. Naam, liggéey bu bari def nañ ko. Sous préfet taxawal benn comité bi nga xam ne ñu ngi saytu lu jëm ci affaire ndox mi. Comité boobu vraiment dynamique la ñu. Gis naa seen rapport yëpp. Ça veut dire que ne yéen pare ngeen sax balay CRD bi pour ñu jéem a saafara problème mu ndox yi am Touba. Mais seen plan d'action bi ngeen bëgg a teg ren, am nañ yaakaar ne suñ ko lëkkaleeg li maire nar a indi, mooy camion citerne yi ak camion citerne yi ngi nar a joxe ak partenaires yi sax, parce que man am na samay partenaires yu mu dimbali woon sax daaw, n'est-ce pas? Ba Sonatel aussi bi mu ñëwee fii, le directeur général, ba ma wax ak moom ba convaincre que joxoon nañu ay bâche. Dinaa ko waxaat ne ko nañ joxaat ay bâche, mais bâche yu gën yi ma ñu joxoon. Xëy na sax hydraulique mën nga ma jox façon bâche bii gën. Xëy na ma yónnee ko nekk booy utati bâche, utal genre bu mel nii, parce que gis naa ne daaw lu muy xat-xat yëpp, dëgg Yàlla fexe na ba indi ay bâche yu bees tàq. Waaye yéen yéenay techniciens yi, xëy na yéenay wax bâche yi nga xam ne moo gën. Daaw délai bee xatoon, ren aussi bon xaw na xat, mais ba tey nañ ko waxaat rek. Muy directeur général bu Sonatel, monsieur Dramé, vraiment mu nekkoon ku am yëg-yëg. Bi ñu ko waxee fii la laa ko recevoir ak ay monsieur Ankantara, ñoom ñi mu àndal ñëpp ki yore Kirène, def nañ lépp ne ma lu mu xat-xat-xat dañ def dara. Waaw, dëgg Yàlla def nañ dara. Loolu yu mel noonu la ñuy boole, ku ci nekk indi sa contribution, tous les services techniques, les services de l'État, les partenaires, pour ñu mën a réussir l'organisation de l'événement.